Ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Tur bi naka la?
Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye, nekk coach Al Amine.
Waaw, pare waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo siyaar bu baax.
Waaw, entraînement yi fii nii leen bëggoon a xam ne ñu tëddee ak ñi nga xamante ne moom ngeen koy doxalee ci koor gi.
Waaw, maa leen siyaare ñëpp ku si nekk si turam ak santam, di leen bégee bu wér a wér a wér, di kontaan bu baax si initiative bi nii. Waaw, ndax nice na trop wax dëgg Yàlla, boo leen jëlee seen temps ñëw fii pour ñu xool salle bi nu muy doxalee. Waaw, lu nice la, comprendre ngeen. Salle bi nag nu muy doxee la lenn rek si koor gi moom bokkul ak yeneen jours yi. Koor gi boo dogee ba pare da ngay ñëw, xam nga jarul ngay rey sa bopp di def ay affaires yu bu métti, ay rugby rek la ñuy def, xam nga, tuuti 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 ak tuuti renforcement abdo. Waaw, jeex na. Waaw, de pour koor gi maa ngi maintien sa forme, loolu kese la, du leneen. Waaw, loolu kese la, du leneen. Jarul ngay def lu métti di rey sa bopp fii di, waaw, di physique physique bu bëri noonu. Koor gi xam bokkul ak yeneen jours yi ni muy mel, noonu la. Da ngay ñëw, boo dogee ba pare nga ñëw tàngatu, def aérobie, def ndànk-ndànk, yëngal sa yaram ba mu tàng. Waaw, après soog a def renforcement, waaw, gainage, abdo, waaw, ku si nekk après dem. Jarul ngay rey sa bopp dee.
Mu mel ni salle bi koor gi lay ëpp ay nit wala jour yëpp nii lay mel?
Waaw, koor gi nag du bokk ak yeneen jours yi. Koor gi nag ñi ngay xool ñoo xamante ne ñi ñëw salle ak ñi dul ñëw salle, koor gi ma riirandoo rek ngay gis. Bul koor gi sax dina am nit gaa, mais koor gi mooy ëpp nit moom wax dëgg Yàlla, parce que buñ dogee ba pare ku si nekk day bëgg a dem salle, bëgg a entraîner pour wàññi li nga lekk quoi, sa lekk bu bëree nag jëm ko yàqee.
Dëgg la. Waaw, ma gis ni tamit dafa mel ni yow ci fitness bi rek nga féete wala yaa ngi ci ñaar yëpp?
Waaw, man nag si fitness bi laa gën a laa ëpp lu may nekk, fitness laa ëpp lu may nekk, mais su ma wàccee suuf dañuy def musculation si suuf, après daal si kaw fii pour fitness la quoi. Booy gym fii, boo paree après nga wàcc suuf, booy def musculation nga def musculation, boo ko deful après nga daal dem ñibbi, loolu quoi.
Waaw, Al Amine, ñu bëggoon a xam ba xam moom dina faral di def ay programme, ay événement yoo xamante ni da koy organiser pour inviter ci yeneen groupe yi, waaw wala déet?
Waaw, loolu noonu ñu ngi siy waaj ba def nañ benn première édition, Yàlla def na mu jàll. Instant yii loolu ñu ngi koy waajaat après koor gi, incha Allah rabbi. Après koor gi dinañ def loolu, invité ñeneen ak ñeneen. Ba passé defoon nañ ko, invité yeneen salle yi ñuy ñëw. Bii paa nag deuxième édition bi dañ ko bëgg a def après koor gi, incha Allah rabbi, jàpp benn jour après daal koy defar.
Waaw, salle bi par exemple boo bëggoon a ñëw bokk ci li nga xamante ne mooy entraînement yi fi am, defar sa yaram, muy fitness, muy musculation bi, naka nga mën a def pour ñëw fii ci salle bi pour defar sa yaram?
Waaw, loolu yomb na, loolu yomb na. Boo doggee ba pare, salle bi mi ngi nekk frontière, frontière la nekk, je crois, xaw ay Madi fii nii, je crois, xaw ma nag, mais frontière boo ñëwee boo laajtee salle Al Amine dinañ la ko wax, dinañ la ko wax. Boo ñëwee paa baa ngi si suuf, kii mooy yor kees gi. Boo ñëwee après boo ko joxee 500, waaw, dagg ticket yéeg si kaw entraîné ba heure bu la neex, après nga dem ñibbi.
Ah ok, ticket yi 500 la daal, mais bu dul koor gi 500 la wala du 500?
Non, waaw, ñoo yem.
Ah ok, kon yéen bokkul ak yeneen salle yi nga xamante ni bu koor gi ñëwee dañuy yokk.
Non, ñoo yem, benn prix.
Ok, lan ngay wax waa GPTV ci initiative bi mu def?
Waaw, kontaan nañ bu baax, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Lii moom lu rafet la, Yàlla xam na ko, kontaan nañ si bu baax. Démb si guddi lañu ko duut wax. Waaw, ñeneen nag bu ñëwee, waaw, loolu moom amul benn problème, bu ñëwee nañ ko def comme seen kër rek.
Waaw, ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñi ngi am, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Noo gisee salle bi ak nu ngeen koy dundee, ba xam yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax wala déet?
Waaw, salle bi ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Parce que fii daf ñu fii nii daf ñu gën a jege moo tax. Parce que ñu ngi frontière, te defe naa salle bi frontière la nekk, mu nekk Al Amine. Te tamit heure bu ñu ñëwee chaque jour dañuy yëg ci fitness bi, bu ñu wàccee après ñu dem ci salle bi nga xamante ni moom mooy musculation bi. Salle bi nga xamante ni ci suuf fa la ñuy yëkkatee ay weñ. Bu yëkkati weñ am na fi, parce que des fois am na ñoo xamante ni buñ dogoo rek automatiquement rek dañuy ñëw ci salle bi pour bëgg a entraîner, pour bëgg a reesal li nga xamante ni moom lañ lekk.
Waaw, rafet na, parce que entraînement dama gis ni gars yi lu ci bëri koor gi dañuy faral di ko def. Su dul koor gi, pour nga gis leen ci terrain sax ñuy daw wala affaire yi noonu problème lay doon. Léegi naka nga gisee loolu ak entraînement, lan la mën a may si koor gi daal?
Waaw, entraînement lim la mën a may ci koor gi bari na, parce que tey képp ku xool ni maanaam boo toute la journée doo ko lekk, après boo ndogoo rek da ngay bëgg automatiquement rek ngir ñëw bëgg a, parce que boo defe naa bu fekkee da ngay ndogu di nga ci teg ay mburu, affaire yooyu, café, lu nekk di nga ko ci teg. Day na automatiquement boo ñëwee fii rek après loolu lépp dafay rees. Boo ñëwee fii nii presque li nga ndogoo yëpp dafay wàcc. Boo demee di nga mën a reposer tuuti, benn 5 minutes wala benn 10 minutes, après nga mën a dugg ci toilette bi nga sangu, di nga mën a am forme bu baax, macha Allah.
Dëgg la. Kon yow mu mel ni yow ci kii bi rek nga gën a féete wala déet, fitness bi wala yaa ngi ci ñaar yëpp?
Non, man maa ngi ci ñaar yëpp, ñaar yëpp laay entraîné, mais des fois bu ma ñëwee première séance bi damay yéeg fii tàngal yaram bi, fitness ba pare doog a wàcc. Bu ma wàccee après ma dem ci li nga xamante ni moom mooy weñ. Ñun nag, man nag ku ma xam xam ni yàgg naa ci.
Sa forme dafa baax. Boo ñëwee, am na ñoo xamante ni des fois premier jour la ñuy doog a ñëw, mais bu ñëwee rek, saa suñ ñëwee rek dañuy yàkkamtee ñëwaat. Ndax li tax ñu yàkkamtee ñëwaat, parce que salle bi, ambiance bi fi nekk ak li nga xamante ni ay gars yu baax ñoom ñoo fi nekk, ñu yaru ñoom ñoo fi nekk en plus. Te maa ngi koy digal bépp salle boo xamante ni heure bu ñu amee ay clients, nañ leen respecté, xam li leen di entraîné. Parce que tamit bu ñu demee, bu la fekkee tey ci salle nga ñëw première séance, entraîné woo fa lu normal, après doo gisaat kenn.
Baax na kon, merci beaucoup, ñu ngi lay remercier di la jaajëfal. GP TV kontaan na si, jaajëf.